Jërëjëf Aliou Ba, jërë ngeen jëf Yacine Pouye, Mame Dieye, jërë ngeen jëf auditeur rek internet yi nga xam ni ñu ngi ñuy bàyyi xel. Jërë ngeen jëf waa Espagne, rawatina ak waa Real de Madrid. Yàlla ànd ak yow daal, da ngay noppaluku, ah loo laal Yàlla nekk ci, ah loo dugg Yàlla def ci loxoom, tabarkàlla. Yàlla sàmm ñu, Yàlla ànd ak ñun, Yàlla taxaw. Yàlla am na ñum rus. Man seetlu naa ni ñi ma faral ñëpp, Yàlla def ci def ndox mu sedd, ndox mu sedd. Ma Marseille ci des tay ma wàccoog Yàlla suñu borom waraatal ko weer. Yàlla defal ñëpp jàmm. Ndiaye, maa ngi lay siyaar. Naan li may wax sa yoon nekk ci, waaye maa ngi lay siyaar.
Maa ngi
Arsenal moom kañ la toog? Ndiaye, ñu ngi lay siyaar.
Am na yenn dem yoo xam ne kat bañ a dem a ko gën. Demu Barça gi nga xam ne yow.
Ay, yaa ngi tooñ de, yaa ngi tooñ ñu bari wax.
Yow ba ngay dem ñëpp amoon ci yow yaakaar, nga mujj ci ay Ligue Europa ba mu yàgg nga mujj ci toogal muñ.
Ñu ne dañu defaraat seen équipe bi. Man loolu mën na maa gaañ.
Léegi nag bañ a dem a ko gën. Maa ngi toog rek garaaw. Maa ngi lay delloo ziar bu baax, Ababacar.
Jaajëf waay.
Bàyyi yaa ngi ci jàmm.
Sant Yàlla bu baax a baax a baax.
Man kay bi ma la gisee ngay xëy di ree rek laa xam ne.
Wallaahi.
Maa ngi nuyu Passepartout, maa ngi nuyu waa Sénégal. Daal luñ jëm lu ñuy mën di jël daal, ñun nañu fi bàyyi suñ ballon d'or bi rek.
Waaw, ballon d'or bi moom Sadio moom.
Waaw, bu leen neexee daal, lu leen neex nañu jël.
Mais nag Ndiaye, li ma ci metti mooy journaliste africain yeeg entraîneur africain yi duñ ko voter. C'est que ballon d'or ñun amuñ ci accès. Ñun grand public bi. Journaliste yeeg les capitaine équipe yeeg ñoo ci am accès, te da lay leer ni foofu laa tiite.
Foofu nga tiite.
Waaw.
Ah mais loo wax sànq, bu Yàlla nee waaw.
Waaw. Mais Ndiaye, xam nga li ma gën a tiital ci ballon d'or bi? Parce que ñu ngi ñëw ci yow de, ñu xam naa li ñu wax ni sa yoon nekk ci.
Non, je comprends.
Ndiaye, mooy ballon d'or africain rek ngay Waaw, ci powum góor la nekk nii, waaw.
Dañoo nekk ci powum góor fi mu
Léegi man ci ban po laa nekk.
Waaw, yow ni li xamoo ci dara ci li ñuy wax nii, xamoo ci dara, jéemoo ci xam dara. Ndiaye, amul ballon d'or Amérique du Sud, amul ballon d'or waa Asie. Ballon d'or bu weesoo bi nga xam ni waa France Foot da koy defar, bu Afrique rek moom moo am. Est-ce que xalaatoon ni genre écarté ñu la?
Pour lot de consolation.
Parce que ñun rek ñoo amaat ballon d'or après.
Lot de consolation.
Amul Amérique du Sud, amul feneen.
Mais xëy na dafa tuddul ballon d'or, waaye am na xeet woo xam ne noonu la ñuy récompenser seen joueurs yi football foofu.
Ah, loolu tam mën naa ne.
Ci continent yi. Dañ ko tuddewul ballon d'or, mais am nay récompense ñu jagleel joueurs yi moom lañ ko jox pour kii sax saxal ñu ko.
Loolu tam mën naa ne. Man dama xalaat ni. Dama xalaat ni quoi, parce que Afrique depuis George Weah mu jël ko, Drogba jaar na fi, Eto'o jaar na fi, Sadio Mané, ñii ñëpp jaar nañ fi ba pare def ay saison yu doy waar, def ay carrière yu doy waar. Mais chaque année rek am na excuse bu ñuy jéem a teg pour jéem ñu ko teggi wala ñu jéem ñoo tëpp pour mën ko indi keneen. Man Sadio nag la ko ñëpp yéene. Man ba bokk na ci ba Ligue des champions bi, finale bi, Sadio laa bëgg mu jël ko pour affaire yi gën a yomb. Mais sama xel mi daal mooy loolu. Dafa mel ni ballon bi yóbbul nañ ko Benzema bu yàgg. Tubaab yi.
Ba du ma nga ñu teg Madrid.
Ñoo ko moom, seen yëf la, kenn mënu ci dara.
Ah man daal Aba, man lu mu mënti doon, damay wax rek ne Yàllay dogal daal.
Dëgg la de.
Yàllay dogal.
Dëgg la de.
Donc Yàlla na ko Yàlla jox daal moom Sadio Mané.
Dëgg la.
Xam nga li fi sax commencé rek mooy taxaw ci podium bi.
Wallaahi.
Naan bu dul moom ku muy doon.
Xëccoo bi.
Waaw, bu dul Jàmbaar la de.
Kan la ci war a nekk? Am nga mérite de.
Am nga mérite.
Yàlla na ko jël, Yàlla na ko jël. Parce que nañu dellu ci xalaas gi comme.
Naa xamal ñaari mbir.
Waaw.
Sénégal du bëri na or.
Waaw.
Ah, duñ dem jël ci or bi tibb ci.
Ku ci Bee lay jël indi ko, incha Allah.
Xanaa or du or rek. Sama dalaa tibb ci or def ci benn baax.
Bee lay jël indi ko de, bu soobee Yàlla.
Maa ngi lay ziar bu baax a baax waaye.
Sadio ci Yàlla suñu borom a ànd ak moom nag.
Sama waa ji Amin, maa ngi lay ziar bu baax.
Ñu ngi lay delloo ziar.
Man du kiiw ma ci football, mais damay dem di ko seetaan yi, damay les grands événements dama ko seetaan yi, final bi sax naa ko seetaan yi.
Waaw, yàlla na Yàlla teg la ci yoonu jàmm. Ma ne Ñu ngi lay ziar bu baax.
Stade de France. Stade de France laay dem.
Ndiaye.
Taatam dama cay dem.
Lan la partenaire yi wax?
Nuyu naa auditeurs yi, nuyu internet yi, nuyu ñëpp ñu ñuy déglu. Di leen ñaanal jàmm, ñuy déglu ca bitim réew ak ci biir réew meeg ci téléphone yeeg ci rajo yi, ñëpp maa ngi di nuyu.
Yàlla na ñëpp.
Ñun tamit ñu nuyu partenaires yi di ànd ak ñun ci xalaas, muy marque téléphone bii di Mion. Indil ñu téléphone Android, indil ñu téléphone simple, indil ñu également ay tablettes, téléphone yu garantie, yu accessible. Revendeur téléphone boo dem mën nga am téléphone Mion. Yow laajte ko rek, boo ko jëndee doo ko rëcc, ndax loo bëgg téléphone mi ngi ci, te ay njëkk yu yomb lañ la koy jaayee, ba noppi dañ la koy garantie un an, muy téléphone yi di tablette yi. Am également service après vente bu nekk Grand Yoff boo xam ne moo leen di toppal seen ay appareil Mion.
Yi ngeen jënd, moo xam ta téléphone bi la wala tablette bi. Optique Vision Plus Sénégal, partenaire ci xalaas, ñu leen di remercier bu baax a baax. Lu ngeen soxla ci ay lunettes rek, dem leen ci suñ boutique yi nga xam ne mooy boutique Optique Vision Plus Sénégal, showroom bu mag a mag bi nekk ci VDN bi. Ñu ubbi boutique fële ca Kër Mbay Fall ngir ñi nga xam ne ñoo fare ci banlieue bi ak zone boobu, benn ci Mbour ngir département bu région bu Thiès yëpp sax laay wax. Am na boutique Optique Vision Plus Sénégal bu nekk Touba. Yëpp nag ay accessoires lunettes yu baax, ay lunettes yu garantie, ay conseil ci wàllu lunette. Lu ngeen soxla rek, bu ngeen demee am ko fa. Ababacar.
Ay ci am na solo. Yaakaar naa ne insécurité gi nga xam ni moo am ci réew mi, moom la ñuy continuer waxtaane ne.
Waaw, balaa ñuy continuer, suñu waaj a démb mooy Njaayeen ba nekk fële ci Italie te mu nekkoon ci mbirum bio noir yi. Comme que Njaay dañuy topp actualité. Dafa am ñaari xew-xew yu amaat jëm ci mbirum insécurité. Mais yu doy waar, Njaay. Ci VDN 3 bi. Veille Korité, am na benn waay bu ñuy wax Omar bu ñu fa rey encore. Mais rey bu metti, bu metti aba, parce que dañ ko agressé, fekk mu ngi yore motoom panne essence ci kaw tali bi, ñu sonk agressé ko, jam ko, rendi ko. Fa mu daanu, ñu dem bàyyi ko fa, oto moo ñëw jaar ci kawam.
Ah, ilaha illa.
Ci la waa ji soo xam ne am na ci lu mu jaar, mu wàcc fekk muy koor.
Ci VDN 3 bi. Waaw, mooy pour VDN prolongé bi ñuy dégg.
Ma ngoog. Démb nag, bon, xam nga comme famille am instant bi nekk nañ ci tiis bu metti, pour ñu wax frère am bi sax ba mu expliquer ñu, c'était tout à fait un problème. Mais il faut que ñu dénoncer ko. Njaay, 3 mois yi génn, liñ fere ci ay nit fii Sénégal, mun ñu ko wàññi de.
Léegi élément bi, ñan ñoo ci wax?
Frère am mooy wax.
Moom ki faatu. Frère am. Waaw, ñu déglu ko.
Déglu.
Comme te lundi lañ ñu ko annoncé quoi, parce que moom c'était la veille quoi. Ay guddi la. Bon, dafa jógee fii nii parce que ñoo nekkoon sax, maa moom ñoo nekkoon ak yenn grand yi, toog waxtaan, après si la gis teg ko quoi. Ba mu mujjee dem nag, fekk moto bu mu yóbbu essence bi doy quoi, panne essence ci yoon bi. Ba mu paanee essence ci yoon bi, après si la ko gars yi fekk foofu noonu, jot a am jàppante moom, jam ko. Après jam bi nag ci lañ ko rendi quoi. Léegi nag, bon, benn oto moo mujj jaaraat ci kawam, xam ne am na ci lu mu jaar aussi, taxaw. Ba mu ñëwee si la gis loolu noonu.
Gars yi dañ koo jam mu daan, oto bi ñëw jaar ci kawam.
Non, gars yi dañ ko jam. Bañ ko rendee ba pare, oto bi ci lu mu jaar koor la ko, ci la wàcc gis loolu noonu. Après si la ko signalé quoi, parce que moom ba muy jaar ci kawam fekk affaire yi lépp am na ba pare. Veille korité bi ci guddi, mais ñun jour korité bi lañ ñu ko annoncé. Lañ ko yëg quoi, parce que guddi gi yëpp doon nañ ko woo, mënuñu ko jot ak yooyu noonu.
Niveau d'insécurité bi am ci alignement boobu noonu, ñu ngi gis gars yi ñu ngi koy wax rek quoi, ci côté yooyu. Donc lii dafay ñëw dëggal loolu en fait.
Insécurité bi daf fee am doole, surtout niveau boobu, parce que man des fois damay xëy di wàcc ak sama patron sax, wóorul quoi. Des fois lampe ñu fa def, lampe yi boo deful attention, yow mii di dawal sax mun nga, parce que fii dafa leer, fee leerul.
Xalaas, dégg nga Ndiaye. Waa ji Omar la tuddoon, daanaka xale la, parce que 30 ans bu amee 30 ans dem ci lay yem.
Ñu rey ko noonu.
Rey bu doy waar, rey bu metti.
Ah, ñi ko def kenn jàppale wala jàppaguñ ci kenn?
Jàppaguñ ci kenn, dégguñ ci benn information ci ñu ko def.
Peine de mort bu ñëwaatul ci réew mi, ku rey nu rey la. Wala mii du gaaw a lijjanti ku de.
Du gaaw a jeex de.
Parce que Njaay, ñi rey dañ leen di denc, après dañ leen di génnewaat feet, benn feet ñëw wala fin d'année, ñu xool ñi génne, ñu génnewaat leen, ñooy génnewaat di reyaat nit ñi.
Léegi nag man damay bëgg mbir su amee sama genre yi jànge ci. Xam nga ci VDN 3 bi la am. Ay guddi la am. Na nit ñi am ñaaw njort gu toll ne lu ñu mën di régler ak urgence bu leen mën a yëkkati ba mu commencé lëndëm, ñu ne fi ñukk VDN 3 bi.
Njaay, ci réew mu am indépendance.
Waaw.
Ñu créé fa ay yoon.
Waaw.
Ñu war a sàkkal nit ñi heure bu ñu fay. Njaay, nañ xoolaat sécurité réew mi.
Waa ji nu mu tudd ki faatu?
Omar.
Est-ce que kooku moom fi ne indépendance ñorati na ko? Bakkan benn la, Ababacar. Looy mën a def ba muccal sa bos, danga koy def. Xam nga li yoon maye mooy réew mu mel ne Sénégal, bon, réew mu baax sax laay wax, ngay mën di circuler guddeeg bëccëg, mais kon xam na ne àdduna tëddeewul noonu. Li wokk yeneen réew yi moo xuri suñu bos. Xam nga ñàkk kaaraange gi, bakkan yi di root, nit ñi di la agressé, ñu lay cambriolé bëccëgu ndara kàmm. Chaque jour ñu jooy ko Sénégal. Mais tey boo dëkkoon ci yeneen réew yu ñu wër, même chose la ñu fay def. Léegi nag li la ci mën a génnee kay mooy di ñaaw njort. Soxla lu mu jamp jamp jamp, nga xam ne boo jaaree fii sa bakkan a ngi ci xot, Na la jaral nga bàyyi ko. Boo munta ñàkk bañ a dem, nga xool yan disposition ngay jël pour dem. Xam nga bakkan aussi du jaay de, aba.
Mais nag Ndiaye, dañuy wax ne suñu responsabilité la ñun. Mais aussi dafa am ñoo xam te ne ñoom ñoo ñu ngemb. Xam nga tey jii nii man permettre ñu ma gàddu fetal wala ma gàddu jaasi pour ne ku ma def ma dal sa kaw. Dañ ni ma bul fajal sa bopp. Dañ lay aar. Da ngay fay lempo pour ñu lay aar. Ña la war a aar nag, ñoom tamit ñoo war a teg disposition yi nga xamante ni yow di nga mën a circuler de façon libre te lii du la ci fekk. Loolu mooy principe bi. Chaque fois nga wax foo xamante ni xam nañ xel ni fii nii danger la, mën nga faa dox ba génn doo gis benn takk der bu fa taxawaalu.
Dëgg la de.
Daa léegi loo fay doxe?
Waa déet, parce que da nga fa war a jaar, Njaay.
Ah déet, ça dépend rek.
Xam nga li problème bi?
Waaw.
Njaay, xam li problème bi? Da ngay toog ni en live ñu bindal la benn publication ne la instant bi, à l'instant bu ñuy wax ni agresseurs yi ñu ngi ci pont Sénégal 92 di fa def dara jarul.
Dugg ci réseaux Ñëpp gis ko.
Ñëpp xam ko. Ñu ngi fi wax forêt classée de Mbao ba tey. C'est-à-dire insécurité mën nañu wax ni xëy na ki ñu fekk biir këram def ko lañ koy def foofu, mën nañ bañ a indi waxu insécurité, mais ci kaw tali wala ci kaw péage wala ci digg mbedd mi, Njaay, loolu couvre-feu bi ñu ko fi defee mënoo dox 10 mètres daje ak policier mu am.
Dañ doon laajte sax.
Mais en temps normal nga daw ay kilomètres mënoo romb benn policier bu def patrouille tamit, Njaay, yaa problème.
Ah, day na waar.
Tivaouane Peulh kii tamit doomam la.
Benn takk der nee na man gis naa ne ba ban gëjee ci xalaas ngeen ñu gëj a tudd.
Ñu ngi leen di nuyu de.
Waaw.
Ñu ngi leen di nuyu, ñu dimbali ci sécurité bi rek, ñu ngi leen di nuyu de.
Wallaay ñi ngi def lu ñu Ñi ngi def lu ñu mën de.
Ñu ngi leen di nuyu bu baax. Nañ ñu gën a dimbali rek.
Ñi ngi def lu ñu mën de.
Nañ ñu gën a dimbali.
Daa la wax ñaar de. Gis nga ni ñu fi defoon cité imbécile fii. Xëy rek wàcc fa gis fa lu ne weñ, buñ ko defee forêt classée Mbao gis fa lu ko raw.
Non wallaay, ñoom buñ ko bu leen dee yitteel léegi lii yëpp jeex. Am ñun am nañ sécurité gu mel noonu.
Te yii
Gars yi mën nañoo enquête ba noppi, dañoo xarañ.
Souvent je me pose la question: est-ce que autorités yi ñu ngi yëg lii nii? Est-ce que ñu ngi koy yëg? Léegi bari na de.
Bu nit faatoo bala nga koy yëg yow fekk ñoom alerté nañ leen bu yàgg.
Dëgg la waaye ñoo la gën a
Ñoo la
Fa ñu fekk maire ba am 60 ans. Sàkku ko ba pare rey ko. Fa la ñu reyee tamit booy bi.
Ci fan? Te woon pël.
Kii di waaj wax nii.
Ah, dafa am kenn
Moom it doomam. Ka ko rey tam ba léegi kenn jàpp ko.
Tivaouane Peulh.
Ba léegi waaw.
Ñu déglu.
Déglu.
Waaw, man de sama doom moom nañ rey si ajjuma bi nga xamante ne moo mujj si koor gi. Alpha Diallo moo ko rey. Alpha Diallo nag rey na ko, jam na ko paaka na mes, kenn xamul fu mu jaar nag. Waaw, léegi nag yaayam mi ngi fi, famem yëpp a ngi fi. Gars yi ñëwoon nañ jël ko yóbbu ko enquête nañ ko, bàyyiwaat nañ ko, mi ngi ci dëkk bi fii Tivaouane Peulh, quartier Daaru Salaam. Mablaye Diouf la moom nan rey. Léegi nag fi mu toll nii ñun xamuñu fu ne, xamuñu si ban lii nan nekk, xamuñu fu ñu féete. Ñun ñu ngi toog, ñàkk nañ suñu doom. Waaw, koo xamante ni moo yoroon yaayam, yor ñu di liggéey, yor sareetam di liggéey, xamul ay caaxaan, du tux, du def dara, jàpp njàmburam. Ñoom Alpha Diallo kenn jàpp ko de, kenn jàpp ko ba léegi de, kenn jàpp ko de. Yaayam nañ yóbbu woon enquête ko bàyyiwaat. Mais Alpha Diallo moom ñoom ñaar danoo jote, danoo xeex. Man xeex bi fekkuma fi, dafa fekk ma liggéey. Bi ma ñëwee bi ndogoo ba pare noonu, heure ndogu noonu bi di ñuy naafila noonu, ci la histoire bi am. Booba man maa nga Dakar liggéey naa. Ci leen ma woo téléphone ne ma jam nan ko, jam nan ko. Ci leen ma woo ne ma yóbbu nañ ko hôpital. Ci la ma médecin bi woo bu Kër Massar ne ma xale bi mujj naa ñàkk bakkanam. Nii laa ci toll nii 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 nii. Waaw, mais Alpha Diallo moom moo ko rey moom. Xaw ma nag lan lañ jote ñoom ñaar, fekkewu ma xeex bi, mais xaw ma lu ñu jote ñoom ñaar, mais moom daal moo ko jam paaka ba pare daw nag. Loolu laa bëgg ñu jàpp ko, ñu teg ko si yoon, parce que man baalewu ma. Yoon def liggéeyam, ñu jàpp ko. Waaw, man daal loolu laa bëgg. Waaw, te lii yomb na trop, dafa yomb. Ma ko bàyyi noonu de, ma ne du ma bàyyi noonu man.
Damay ragal nag yii bu ko nee Njaay. Nit ñi di fajal seen bopp. Nit ñi di fajal seen bopp. Te réew mu dem na ba tollu foofu, musiba dal na la.
Man de bu ñuy wax ba ne nit faatu na, man sama wax da ciy jeex. C'est-à-dire rey nañu nit. Loolu dafa neexut a dégg, c'est-à-dire bakkan ak ni mu foore. Bakkan ak ni mu foore. Yéeme na de.
Ah mais diggante yow, diggante 2 mois yi Njaay, ñaata yoon nga fi teg xalaas ku ñu rey?
Waaw.
Bari na.
Ay xale bu ñu sànni ci teen ak.
Xale bu ñu sànni ci teen, waa ji ñu jàpp bijoutier ba.
Waaw.
Daggate dugal ci otoom.
Te problème bi mooy ay rey yu ñaaw la ñuy def.
Yoo xam ne mosoo koo dégg Sénégal. Yow da ngay toog di saan ay enquête impossible di ko ci gis. Ñu naan ay dañ koo daggatee, dañ ko def ci sac. Léegi moom ngay gis Sénégal, ñëpp ne tekk mel comme si dara xewul.
Déet, billaay ñi ngi def seen liggéey.
Ah mais baax na. Non, xam nga Ndiaye, fan yii ñu doon wax par exemple gracier, ñu ñuy gracier.
Waaw.
Xam nga ki rayoon xale bu jigéen fi HLM Grand Yoff. Dafa génn prison, matul un mois mu rey xale bu jigéen bi. Ni ñuy gracier soo xam nga souvent dafay am ñoo xamante ne dañuy dem di def seeni mbir. Di ñëw ci leen gracier. Président bi gracier du xam sax ñan lay gracier.
Dañuy yóbbu benn liste rek, mën na nekk koo xamante ne raykat, meurtrier la, koo xamante ni agresseur la, sàcc la, violeur la, ñu jàpp leen, gracier leen noonu, comme ça ñu gën a dellu ci la ñu nekkoon.
Ah, bu ñu gracier du ne kii lañ gracier.
Waaye gars yi di joxe, gars yi di bind rek, gars yi dem fa la di jënd seen i mbir, dugalante.
Paas.
Ndiaye moo Ndiaye Ndiaye xew na fii.
Paas.
Jàpp nañ fi ne ndax lan? Ndax dañ ko fay xaalis pour mu dem lijjanti ku ñu gracier mbokkam.
Gracier gi man bëgg naa mu leer ma de.
Waa, taxal.
Lu leer laa la wax.
Taxal wax la, duñu gracier noonu de.
Ah.
Duñu gracier noonu de, paas.
Waa Ndiaye.
Waaw.
Ndiaye, ki ñëw naan la boo ma joxee nangam mun naa fexe ñu gracier sa mbokk.
Déjà grâce bi ci li ma xam.
Waaw.
Du ñëpp peine yëpp la ñuy gracier. Am na délit yoo xam ne boo ko defee, Mëneesu la gracier.
Kenn du la gracier.
Am na durée yoo xam ne bu la desee ci kaso bi, mëneesuñ la gracier.
Kenn mënu la
Te administration pénitentiaire yi dañuy mener ay enquête, xool kan moo yeyoo grâce ak kan moo ko yeyoowul. Ñu def seen liste joxe su ma jumul bari na fu muy jaar ba teere ji ci loxoy président mu signé.
Loolu mooy li normal.
Waaw.
Mooy li normal.
Waaw.
Mais dama ne la am na fii avocat yi ñu ngi may dégg, am na fi ñoo xamante ni dañuy seen ay mbokk ñi ñuy tëj, dañ leen di fay ñu dem fexe ba ñu dugal leen ci liste ba. Lii maa la wax, lii jàll na ci xaalis fii Ndiaye, xanaa ka dañ ca bañ delluwaat tudd ay tur mu mel ni comme dara la. Jàll na fii, kañu jox xaalis ba diñ ko escroc pour loolu la woon.
Ana kooka?
Génn na.
Non, ki def loolu jàppuñu ko.
Jàpp nañ ko, bàyyi ko.
Waa, jeex na, mi ngi noonu.
Bàyyiwaat
Mais pour wax ne loolu daa am.
Loolu moom paas. Loolu moom.
Yow ay luubal moom mënta ñàkk.
Du rek ci grâce yi.
Loolu moom mënta ñàkk.
Gis nga ay nit a ngi ci bureau. Bu weer dee mu fayeeku, yor fa contrat bu dëgër te dara xamu ko.
Waaw.
Loolu moom du ci grâce gi rek.
Mais dama la bëgg wax ne loolu dafa am.
Xam nga benn waaye wax na ko, dama fàtteeti kan la, mu ne li wutale suñu réew yi ak yeneen réew yi mooy, par exemple, boo nekkee fu mel ne France di wut liggéey, dañ naan la yan diplôme nga am. Nga nekk Amérique di wut liggéey, dañ naan la loo mën. Nga ñëw Sénégal di wut liggéey, dañ naan ku ñu boole.
Ku la boole ak man.
Donc loolu moom mënut a jeex Afrique.
Li ma la mën a wax daal.
Benn gii rek am na juróomi nit duñ fa teg loxo yoo xamante ne ji tribunal ba lañ doon taxawaalu, buñ ñëwee di la laaj xaalis, di wax ne ay xaritu juge yi lañu, dañ lay yombal. Benn maire lañ ci jàpp doomam, laaj ko xaalis bu dul jeex ba pare tëj doom ja, maire bi kalaateel dil ba. Benn gii. Loolu moom mënul ñàkk ci réewi Afrique yi.
Waaw,
xam nga lu may bañ? Xam nga lu may bañ? Ñu taxaw ci kaawu siwo rek ne grâce yi dañ leen di
Non, wax moo ñëpp, mais Ndiaye, loolu mënul nekk sax. Loolu mënul nekk, mais dama ne loolu dafa am.
xam nga par Xam nga Xam nga par exemple ñii maye grâce, ku bañ koy def loolu taxul woon.
Daf ci am.
Bu doon loolu dañ leen di génnee directement. Ñii maye grâce bañ koy def du woon pour nit ñi dugal ci escroquerie wala ak ay nduxum. Xëy na kay ñi ko war a doxal, voilà, mi ngi noonu.
Xam nga yàgg ngaa revue fii nii.
Foo gis ñu baax am nañ
nit def ñaawteef, ñu ne pourtant démb lañ ko gracier. Agresseur boobu dañ ko gracier, mu génn dem agressé ndaw si, rey ko di. Ah, loolu dafa am de. Sénégal fi yoral xaalis dong.
Yal na Yàlla sàmm.
Loo bëgg da nga koy am.
Ah déedéet, déedéet. Xaalis moom mayewul lépp de.
Déglu ma de. Ba mu des dignité ci ku gëm.
Fi ñu nekkoon.
Ñu ngi woon ci njaayeen ba.
Billet noir.
Ak billet noir ya.
Waaw.
Ñu dégg deuxième partie.
Parce que temps yi sa yaram tàng na trop.
Torop.
Parce que xam nga Rëbës ni mu mel.
Waaw.
Xam nga ko.
Xam naa ko kay.
Kaso ba Rëbës xam nga.
Visité naa ko, waaw.
Yoo xam visite rek nga yem.
Waaw.
Ah, baax na.
La maanaam foofu loo bëgg foofu. Loo bëgg insinuer foofu.
Dara walay jaay.
Veuillez décliner votre identité.
Bu fekkee.
Njaay ñu dem ci njaayeen bi.
Yooyu defee am, bu dee yooyu da ngeen ko fi bëgg waxtaanee.
Teel a bàyyi ma, teel a bàyyi. Dellu ci sant nga ma ne woon.
Waaw, pour man animateur bi, pour man.
Biñ ñëwee ñu defaat même film bi. Génnee bagage yi, defar xaalis bi, takk takk xaalis yi yu ñuul yu bari lañ yor. Mais am na lu ñu àndal, ndax man dama ko ne nag nan xool bu baax nag, yow del xool, bul xef, may xool xaalis bi moom. Biñ ko wàññee ba jox leen ko, biñ dugalee ci paan gi ay paquetu xaalis lañ génn nañu, xaalis baa ngi nii. Léegi ful nañ ko ba muy 40 000 euros. Takk yi moom da nga koy teg bët ni muy xaalis. Léegi nag da nga koy yóbbu seen kër. Bu ngeen ko yóbboo, lu mel ne armoire la ci gën wala congélateur, ngeen yëkkati ko teg ko ci suuf. Bu tàllee diisuwaay boobu mu koy tàlli ba mu tàlli, bu ngeen xëyee ngeen ñëw ñu raxas xaalis. May wax turu hôtel bi fi ñu jël hôtel cinq étoiles rek la ñuy tëdd wala quatre étoiles. Ma daal ne ko waaw, yow de fi nga fi hôtel bi ngeen di fanaan sax xam naa ko, muy liggéey fa laay romb. Mu ne waaw, foofu la ñuy fanaan. Ba tey ci sama xel mu gudd rek, ku sant Njaay nax ko yombul. Ma daal ne naa def neen, naa bàyyi ba guddi ma dem ci réception ba ndànk ne ndaw si ci aay dafa am sama xarit yu fi nekk lii fi. Mu ne ah, gis naa leen ñaari neer yi, xanaa yéen a bokk dëkk? Mu ne ko non, ay Camerounais samay xarit lañ ak benn tubaab. Mu ne ma si si, ñu ngi numéro 22 lañ tëdd. Ma ne ko dañ maa yoreel xaalis, damaa bañ nag ñu dem fajaru dem ca fay ñu ma yow.
Boo gisee ñiy dem rek yor seen wëlis rek woo ma. Mu ne ma waaw, amul benn problème. Léegi ma daal di dem tëdd, du ma nelaw de. Li waa ji wax dëgg la, maanaam kenn mos a gis doo nelaw, yaa ngi xalaat yow xaalis yi bu paree li nga ci war a def yëpp. Ma naan man moom daay bàyyi réew mi ñibbi Sénégal. Italie moom pare naa ci. Bii xaalis ni mu bare 40 000 euros te nee na buñ ko raxasee day buñ indi da koy day gën a fulaat, day yow daal yooyu sonn rek bàyyi. Yi def suñ Bamba ñëw na. Mu ñu toog nelaw ma, nelaw ma ba ay 4 heures ci demi rek sama téléphone ne kar, ndaw cinéma Davide dafay seey da fekk waxoon naa ko sama tur, Davide lañ may wax. Mu ne ah, mu ne ma sa amigo yi dem nañ de, jël nañ taxi ba dem. Mu ne ko lan? Mu ne waaw. Ñu daal di départ ñëw ci hôtel bi, ñu dem. Man ne léegi ni ñuy def, mu daal di jékki-jékki koy woo téléphone, mu wuyu ma de, daal di may wuyu ne ma léegi yow, ah ñun dañoo dem, police yi daal ñoo fekk foofu di def saaru rafet xaw ma, xam naa dañu dafa am ku leen nett ne gis nañ ñu yor xaalis ba daw nañ, ñu ngi nii yoonu France di dem, ñu ngi nii di ñibbi. Ma xam ne ay fen la, ndax ndaw si nee na ma police ñëw fi def fi dara ca dem nañ. Léegi après ma ne ko non, yow du dëgg, ndax am na ka fay liggéey sama xarit la, bëgguma ko wax ne dama doon teg di ñi naan pour ëllëg. Ma ne ko sama xarit la, nee na gis nga fa benn police. Mu ne kooku dafa dof de, la illa dafa siwlu, xamu ko, ci kaw la ñu fekk ñu daw. Léegi nag ana xaalis bi, na nga ko denc dem mbaa ci li xaalis? Ma ne ko déedéet, xaalis bi kay ma ngi ca kër ga ba tey. Mu ne léegi tey leen ko daa la woo. Ma ne sama nijaay bi sama xel day tey de. Mu ne ko, mu ne ma noonu xel mu tey, yow da ngaa dof daal, yow ay gone dëgg-dëgg, xaalis baa ngi ñu téye kay ay ndax amu fi. Ma ne ko waaw, kon baax na. Ñu toog ba ay 11 heures ci suba mu woo ma ne ma léegi nañ def neen la suba suba naa yebal say sama ñaari xarit ñu ñëw raxasal leen ko, mais na nga ko daggal leen, wutal leen hôtel, joxuma seen tur ak seen sant, ndek kayit yi bon lay falsa la ñuy wax. Léegi italien bi dafa dem Suisse jëli produit bi, banque mondiale bi ne Suisse dafa am mbokk mi fay liggéey, produit bi foofu lañ ko jëlee. Xam nga buñ ci tuddee Suisse rek yow da nga naan affaire bi dëgg lay doon, xam naa ndax foofu la ñuy defee xaalis yi. Ma ne d'accord, ne ko kañ lañuy ñëw? Mu ne ma dimanche ñu danañ fanaan ci French, na nga dem pronaté leen hôtel. Ma dem jël sama xaalis pronaté leen hôtel, ñu ne quatre pistes rek la ñuy tëdd nag. Mu wutal leen, fayal leen ba ñëw. Ma dem nuyu leen, ñu wax ak man ne ma léegi suba ci tuuti da nga ñëw ñu raxas xaalis bi. Ñoom andi nañ produit bi, génne saaru butéel bu mel na parfum won ma ko. Ma fay ñàkk naa fa lan sans xuma lan daal ci hôtel bi laa leen fay ñoom ñaar. Ñu xëy encore indiwaat xaalis bi, ma ak sama tonton. Bi ñu egsee indi xaalis bi, ñu daal di jël produit bi dugal ci biir, raxas raxas, daal ne chou, c'est pas possible, c'est pas possible. Ñu làkkante seen biir, làkk tuuti français, daal di woo italien bi, seen patron bi, mu passe ma ko téléphone, may wax ak moom italien, ne ko xoolal man yii xaw ma ko ça veut dire yéen lu ngeen wax rek bu ëllëgee leneen am ca ñii ñu ngi wax yi xaw ma dañuy wax expliqué. Mu ne ma xaaral ma expliqué lañ jaay. Léegi produit bi ñoom ñoo kon dama leen a tegtaloon fi mu nekk, ah en attendant ñu raxasal la tuuti, man maa ngi nii Suisse di indi bu original bi, ñoom ñoo jum dem jël bu bon bi. Léegi defal neen demal nga wut, mën nañ laa raxasal moom ay la ay 1000 wala 2000 euros dañ la ko mën a raxasal boo ko indee, mais bu ñuul boobu noonu nga xam ne taxal nañ ko ba da nga ko fi bàyyi, seen xaalis la moom seen la nag da nga nu ci jox xaw ma nangam temps kër gi. Paquet bi moom téye ko baax bu ko ñoon jël de tamit sàcc ko ñàkk jël paquet bi dugal sama biir si jacket bi ma soloon. Léegi li problème bi mooy da ngaa war a dem lijjantiwaat yeneen 2000 euros. Noonu lañ ñu toppee daal ba 8000 euros yi mat.
Non, passe tey doo ko dagg de.
Njaayeen bi lekk gum nañ ko 8000 euros des na.
Ñu dem.
Nañ dem.
Ba mujj ñu dama léegi nag léegi am nga saas def nañ ñëwul France ndax mën nga ñëw Paris. Mooy leen waa fan ci Paris? Ñu ne ma Paris Bercy. Sa mën na leen ay jox amul benn problème. Ñu ne ma léegi boo fa dikkee da ngay ci gaar bi rek, ki lay jël si dana dafa jël si ay 10 heures 11 heures. Ma jël train 10 heures ci guddi egg fa ay 10 heures nangam gaaru teer ba egg. Mu ne ma boo eggee rek da ngay toog fi ma toog noonu sax, gendarme yi français yi, police yi fekk nañ ma fa, gendarme yi ñëw, ku ñuul nekk ci daal ne ma ça va sénégalais? Ma ne ko waaw. Mu ne man sénégalais laa comme yow, ca mooy seefu sax, mooy seefu ñi mandal. Waaw, daa am koy xaalis? Ma ne ko waaw, dafa am ku ma war a jël si fii. Mu daal di ñëw yor benn kos ne ma man la. Dégg kooku dafa dégg italien nag moom it kiñ ma yebal mu ñëw ci man, yooyu yëpp dañ koy lijjanti. Mu ñëw ne man nan dem ci baar bi, ñu dem baar bi ma dugal. Mu ne ma jëndal ma café ma naan, jël ay brioche yooyu, baar bu seer boo xam ne si ñu daal di jënd. Mu ne ma léegi produit bi nag mu ngi nii, indi nga 2500 1600 yi nga ma waxoon. Mu ne ko non, man xawma 1000 euros la ma waxoon rek, loo indi ñu raxasal la ko nangam ndax nga. Mu ne ma déedéet, léegi dañuy def ne jox ma 1000 yi nga yor, 500 yi bu subaa da nga ma ko joxaat, nga dugalal ma ko, waaye nag bu ma nax ne. Ma ne ko noonu amul benn problème. Mu ne ma produit baa ngi nii, waaye nag nañ laa policiers yi dañuy bari fii, dugal ko bu baax, denc ko bu baax. Ma jël ko dugal ko ci sama suuf bu baax. Mu ñu tàggoo, mu daal di wut si Italie French, moom mu dem yoonam. Mu ne ma nag lii nii boo demee dana raxas, dana ci raxas daal, xam naa ay 20 000 euros daal dana ko ci war a raxas.
Ni ñu koy raxase nag gisoon nga ko. Jël ak paan dem fu kenn nekkul ngeen tëj néeg bi, sol ay gants, sol masque ba produit du leen dugg. Bu ngeen raxasee, boo dugalee ci paan gi rek, li mu war a raxas dafa koy wan, nga gis xaalis bi di génn, zéro yi génn. Yi ñuul yi mooy produit bu jeex na. Ma daal ne ah bii de moom baax na. Ñu dem egg defar bàyyi ba gars yi xëy liggéey. Sama tonton moom jaaykat la, man liggéeykat la, mais damaa daw liggéey ndax yàkkamtee raxas xaalis. Ñu tëj bunt bi bàyyi ci caabi bi ndax ko fàtte woon dara yoon ñi koog yooyu, ndax dañ ne bu kenn gis. Lal affaire yi teg, dugal ko ci paan gi, du def paan gi ndox mu tàng mi nu waxoon. Jël gars yi ba préparé ba pare, ma jël bidon bi kii bi butéel bi, saaru butéel la boo xam ne comme Coca Cola weere lay doon, mais dañ koy laxas ak scotch bu baax. Mu ne ma nag danga koy dindi, boo ko dindee scotch bi rek ma nga ci, danga ko ci gaaw rek toq ko ci biir. Sa waaye may tàqarte tàqarte ba scotch bi yëpp dañ ndeke sondeel la ruyal def ko ci biir butéel. Mel ne àddina day bëgg a tukki, mais day mel ne àddoo ku neen dañ la naxaat ba tey de. Ma ne lii di kenn mësu koo ji, mais gannaaw dugal nga ci sa 8 millions rek pour yow fa la yem. Mais 8 millions yooyu dem na ba xaw ma ñaata ñaata ñaata, kenn xamul daal liñ ci ñaar. Ma daal di ne ñun waaw nu ñuy def nag léegi, ma di ko woo téléphone nungutuma jël. Ma toog toog ba mu yàgg lu mat un mois, ma ne ñàkk na léegi. Sama tonton bi ne man de xamu fu ma jëm xaalis jàmbur ñu wax Ousmane xare conteneur laan yow pour mu ko leb xaalis dama wóolu nu ñuy def. Ñu toog un mois rek ñu ne ma kar ñoom gars yi la sees jox ma kàppo. Mu ne ma yow dañ ñoo jàppoon tëye ñu ci kasa bi boobu ba léegi, mais ni ma méttee dangaa baax, waxuma dara, waaye sa xaalis bi ngeen fayloon ci hôtel yi ak nangam yi nga paas ñu përi yëpp dañ la koy delloo. Léegi xam nga lu ñu bëgg nga wutal nu kun dóor.
Nga wutal ñu kuñ dóor. Léegi fa la ñuy mujjee ak moom. Dóor nañ ko, après xamal ko ne ko dañ laa dóor, mais pour ñu fay la wutal ñu ñun keneen ku ñu dóor ñu fay la.
Ñu dóor kooku pour mën koo fay moom.
Waaw. Ci lay jaaree dafa jàpp leen. Benn moo des xam naa du fekk aba.
Ci yàlla.
Loolu dañ koy écho ba suba. Ndiaye, joxe sama numéro xalaas.
Lu tax?
Joxe ko rek.
Ay yow saway man ki boy bi day wane ne màgg.
77 la 150 17 17.
Xamoo ne publicité yi may def sax dañ ma koy fay.
77 150 17 17 mooy sama numéro xalaas.
Ndiaye, mbaa sa koñ bi loolu ñu la fa fal, mbaa xam nañ ne dañ lay fay.